Donc saa yi leen di fen ci yenn yi, woo leen ñu ñu leeralal leen. Te boo leen seetloo, yabuñu ñu. Ba ñu commencé wax convention ba bu ko féetale Macky Sall lañ doon jëli Maroc, parce que dégg nañ Maroc, gis nañ convention judiciaire rek, ñu xalaat Macky Sall. Peuple bi, journaliste yi leen war a leeralal di leen fen, def ko débat. Non, Macky Sall, waaw, boobu buñ ko kiyee mandat d'arrêt international, bon, kii nangam la dugal ko foofu noonu ci convention boobu, kii naan absolument rien à voir, absolument rien à voir. Mais buñ ko defee après, coow li jeex na. Tey voté nañ ko, gisu leen, y a rien à voir ak Macky Sall. Lu ministre bi Yacine Fall di wax lépp, liir naa ko fii. Convention la de bu amee prisonniers yi fii, de transfèrement de prisonniers, te mënuñu jël prisonnier boo xam ne dañ koo jugé foofu, condamné ko te bëggul dem, mënuñu ko jël. Donc amuñu benn pouvoir jël kenn koo xam ni kooku nangu loolu, bëggul. Bu fekkee bëgg na situation yi mu bind, mun nañu jël ko dugal ko ci avion bi, comme ni ma leen ko waxee woon, mënatu ko, mu dugg ci avion bi, ñu indi ko fii, wàcc ko. Bu ñu duggee day, bu ñu ñëwee aéroport, day ñëw fekk yi nga xam ni mooy pénitencier yi xaar ko fa, ñu dugal ko ci, après yóbbu ko prison bu Rebeuss wala feneen fu mu mun a doon. Nii laa ko expliqué woon, noonu la ko Yacine Fall tey expliqué woon. Mais Yacine Fall bu mu fàtte ni liggéey naa ci plus d'une semaine pour leeralal Sénégalais yi avant moom muy ubbi gémmiñam di ci wax. Donc kooku amul gouvernement lu ma mun a fayee ci li ma leen dimbale ci ña jógoon pour manipuler le peuple, am lu ñu def ci seen bopp yi, ndax ay vues kese, wala ñu seetaan seen télé yi, wala ñu seetaan seen site internet yi, ñu pare woon pour fen. Liggéey naa ci ba dimanche ba, balaa moo tey jii, balaa moo génn di ko wax, ci semaine bële laa ko commencé, balaa moo génn di ko wax, fekk na Sénégalais yi à l'unanimité ñëpp xam nañ nu mu demee. Moo tax tey kenn newul ah gars yi kon dañ doon fen, moom moo laa leeral na ko. Donc noonu laa ko fas yéene jàppee, di jàppale gouvernement bi ci lépp li nga xam ne gars yi dañoo jóg pour fen, pour am ay vues, pour fen, pour am ay like, pour fen, pour am ñu seetaan seen télé yi, ñu jóg def ay faux débat, dinaa génn leeral ko. Ndax en moins de quelques secondes ma am renseignement yi, ñëw toog fii ma toog nii laay toog am renseignement bi, lu ma bëgg a xam ma xam ko. Donc gouvernement bi nekkuñu ci tànk yi ngeen nekk yéen ak ñi leen di manipuler ci tànk yu ñu nekk. Gouvernement nekkul foofu. Ñi yeewooti, seetlu leen de, ay xale yu ndaw ñooy manipuler réew mi. Ñi yeewooti rek, bërki démb ma wax xëpp ci kaani saaga rek, manipulateur yi jóg demati mandat d'arrêt international pour Mollah Morgun, mandat d'arrêt international pour Mollah Morgun, mandat d'arrêt. Mais ñan ñooy manipuler Sénégalais yi? Ay xale yu ndaw, Modou Ndiaye, Fatou Kiné Diop, Khady Badiane, ñoo xam ne kenn xamu leen, seen biir kër yi sax amuñu kër. Ñooñu ñoo yor ay site, yor ay compte di manipuler ponkal yi day ni seen baay, ponkal yi bijaaw, ay maire yoo xam ne dañoo ay yaayu njaboot lañ, ay xale yu ndaw ñoo leen di manipuler, ñoo leen di foowee ci internet bi nii, di leen biij baaje biij baaje comme n'importe quoi. Ma génnati ne leen Sonko ak Jomaay lii du seen priorité. Sonko ak Jomaay dàqewuñ kenn, toppuñ kenn, wëruñu kenn. Léegi lu tax ñuy def loolu mooy comme Macky Sall da ko def, ku ne déedéet rek mu dàqe la, topp la, jéem a xool nu mu la toroxalee. Dañoo bëgg a diaboliser suñu Sénégal gii, que ñi fi nekk sax ñoom ak ñeeyam, ñoom ak ñeeyam, ñoom it ku wax rek wala saaga leen rek dañ naan mandat d'arrêt topp nangam. Donc picc bu làqu ci taat da ngay bëgg morom. Ña fa jóge noonu lañ doon doxalee. Dañoo bëgg a gëmloo ni ñii tam ñoom ni ñoom la ñu mel, parce que ñun ñoo doon saaga ñee, ñee di ñu dàqe pour jàpp ñu mu tëleen. Donc comme ñii am na ku saaga rek, kon ñii tam dañuy jóg dem jàpp ji. Donc loolu mooy picc bu làq ci taat day bëgg morom. Waaye loolu ku xam Sonko ak Jomaay li ñuy daj, ki xam fu ñu toll, Ki xam ci lu ñu nekk dëgg-dëgg di nga leen talalal leneen lu dul loolu. Nekkuñu foofu, dàqewuñu kenn, toppuñu kenn, wëruñu kenn, jegewuñu kenn ci loolu. Xale yu ndaw ñoo leen foowe, ñoo toog fee. Amul benn mandat bay am lu naan arrêt, ba naan ay inter, ba naan ay national. Xale yu ndaw yu vu ñoo dem ubbi seen compte. Modou Xulle, Paate Diop, Ibra Noqum Nen, Ali Yorom Day, Samba Kri Kaka, borom day ovali, booy toog rek di fooye ay ponkulum jëmm yu day ni seen baay ak day ni seen ndey, ñu leen di fooye, di leen biig baaj ak a band baraj, ñu mel ni dof topp ci def ko débat. Saa yu ñu duggee ci dara, la montagne accouche d'une souris, finalité fiuf comme pétard. Foo xam ni ñoom Sonko newuñu foofu, xalaatuñu foofu, taluñu ko. Te sénégalais yi duñu am dara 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 luy wane ni ñi li ñu di wax dëgg la. Mais malheureusement booy yi nu ñu nul nul nul, dinañ jàpp ay ignorant, dinañ jàpp seen piège ay ignorant. Nu ñu nul nul nul, dinañ jàpp ay bête. Noo sauver sauver réew mi du tere dina am ñoo xam ne moom xale yi dañ leen dibi ji, parce que dinañ dem dugg ci seen page yooyu, ñu leen di fen kese. Di fen kese pour rek taqal qui n'a rien à voir. Caaxaan bàyyi leen ko, nekk leen mag tuuti. Nit day am fulla ci boppam. Bu leen doon xaru kenn, ñu leen di manipuler, di leen joxi ngooñ. Doon leen nit, nekk leen nit. Yàlla def na leen nit, nekk leen nit. Bu leen nangoo doon xar, bu leen kenn caaxaane. Y a plus intéressant et urgent ci réew mi que toog ay xale yu ndaw di la manipuler, di wax ay des infos, des intox, ay fen yu tooy xap, ay dàqe nañ kii ak ñi ngi koy jàpp ak ñi ngi koy kii ak waxi kàcc kese la. Fen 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 kese la, rien à voir. Fen kese, ay fen neen, waaw, ay fen neen kese. Man yaakaaroon naa ni Sénégal waratuñ toog ñi leen di naxee ci loolu, ay mandat d'arrêt. Ba ko Ablaye Macky Sall doon def, gouvernement Macky Sall, parce que gouvernement c'est le gouvernement sénégalais. Gouvernement Senghor, c'est le gouvernement sénégalais. Gouvernement Ablaye Wade, c'est le gouvernement sénégalais. Gouvernement Macky Sall, c'est le gouvernement sénégalais. Gouvernement Diomaye, c'est le gouvernement sénégalais. Gouvernement sénégalais laa la wax, gouvernement Sénégal. Ba ñu jógee di wax mandat d'arrêt laa ne dama sax saaga Macky Sall. Bu leen fàtte, dama ne ko sa baay sax mënuma fi jëlee. Dama ko xeeboon moom, dama ne ko sa baay, sa gouvernement Macky, gouvernement Sénégal mënuma fi jëlee, sa baay sax mënuma fi jëlee. Tey kon bu Diomaye jógoon ci loolu, dam jógoon ci loolu, nekkul nag amul, existé wul, ay fen la. Mais bu jógoon ci loolu, dama naan Diomaye yow damay jaar fa ma jaaroon Macky Sall, nga ko mënoo ma fi jëlee. Bu dee jël rek bàyyi kenn newul Sénégal ku ma mën a jëlee fii, kenn amul pouvoir bi. Sénégal bu demoon ànd ak Mali, Guinée, Mauritanie, yëpp booloo, ñoom ñëpp mënuñu ma jëlee fii. Kooku dama ko waxoon. Kon foofu loolu jeex na. Loolu maanaam loolu tëj leen page boobu, tëj leen page boobu. Ku leen koy wax da leen di tardel. Kenn munu ko, kuy dox ci kaw suuf, dox ci kaw suuf laa munu ko, parce que il faut être bête. Je suis intelligent. Fu may dama yàgg ci xeex bi, dama ko maîtriser. Du ma song nit te parewuma. Ba may song Macky Sall, xam naa ne fu dëgër laa taxaw, te dama ko fenloo, parce que bu ma ko nee mënuloo ma dara, sa nguur mënuma jàpp. Gis nga na il a échoué lamentablement. Dama ko dóor, duma ko jëlee ko fi, te mënulu ma dara. Maa ngi nii toog fi ma toogoon, maa ngi nii toog. Donc di jéem a décrédibiliser nguur gi pour wax ni tamit waaw dañuy dem jëli Mollah, Ba pare Mollah toog fa, toog fa, toog fa, ñu ne waaye nguur gi du nangam, saaga leen. Bàyyi leen caaxaan yi, bàyyi leen caaxaan yi, yéen a ñàkk fayda, bëri détail. Bàyyi leen caaxaan yi. Ku sa ndey jur nga baax, bàyyi leen caaxaan yi, bu ñu bàyyi leen di leen di manipuler comme ay xar, comme ay bëy wala ay mbaam. Bàyyi leen caaxaan yi, nangoo leen doon ay nit, nite leen, nite leen, nite leen. Ku leen di wax loolu da leen di fowee, da leen di fowee kese. Ay waxi dof kese la. Dama ne nguuru Sénégal plus nguuru Mali plus nguuru Guinée plus nguuru bu mun a doon, bu ñu booloo mënuñu ma fi jële. Xeeb naa leen. Benn nguur buy dox fi mënu ma fi jële. Te yàgg naa leen ko leeralal. Ba may dugg fii, espagnol laa fi duggee, ne man espagnol laa. Canada, Mouhamadou Niass espagnol lañ ko xamee, xamee wuñ ko sénégalais. Mu ñëw fi en tant que un espagnol bu ñëw ci benn programme bu ñu ubbil Europe, France, espagnol yi, waa Europe yi. Ma inscrire ci programme boobu, moo ma fi indi. Ma def li may def yëpp, am ci loolu ay kayit yi leer, ma toog. Police Canada mënu ma jël yóbbu, keneen mënu ma jël yóbbu. Donc bu police, comme nu ko Macky Sall essayé, ñu jël seen tribunal yi, jël seen justice, ñëw fi, dañ ne leen kan ngeen soxla? Mollah Morgun. Kii ngeen bind fii sénégalais la, kii ni ki fi ne du sénégalais. Dajale sànni leen ko, wala ma liiralaat leen ko, baal ma liiralaat leen ko lu gouvernement canadien bi wax, ne la mun leen fi jël kii. Déjà vous vous êtes trompé, vous pouvez pas venir, un gouvernement africain sénégalais ñëw bëgg a jël un espagnol résident au Canada ne da koy yóbbu. Loolu c'est du jamais vu, ça n'existe pas. Doomu aadama munu ko. Bu leen nangu ñu leen di foowee, bu leen nangu ay xale yu parental yu tooy xapp di foowee ay ponkalum jëmm ñu day ni seen baay wala day ni seen ndey. War ngeen bañ loolu. Muy vice de forme ak vice de procédure ak vice de lépp, ça n'existe pas. Et je peux vous lire encore lan la gouvernement Canada bi, ndax yore woon naa ko fi di leen ko wax. Gouvernement Canada ne leen am leen noqu leen ca xaj. Même Viviane Mampassi bu mu bindee dañ ko am noqul ca xaj. Munoo jël un. Te boo seetloo bu baax a baax a baax, seetloo bu baax a baax, même Macky Sall, prisonniers yu mu doon jàpp di tëj, amul kenn ku ci am nationalité canadienne wala nationalité américaine ku mu tëj. Tëj na 2000 et quelques prisonniers politiques, amul kenn ku am nationalité extérieure ci fii. Te war ngeen, boo leen science rek war ngeen xam lu tax. Boo leen science war ngeen xam lu tax. Ces pays là ne laisseront pas ay pays africains jàpp ñu leen neex rek tëj seen i nit noonu noonu, parce que lan? Parce que da ko saaga, parce que da ko nangam ak nangam. Loolu amul fii. Loolu ça n'existe pas. Pays dictatorial africain yooyu noonu di def yooyu, daf maa saaga, noq ko ci kaso bi. Donc boo ñëwee fii ne Mollah daf ma saaga, dañ laa ne fecce Mollah, ñun sax daf ñuy saaga, fecce. Khoureychi Thiam, ils ont essayé, gis nga mënuñu ko tëj ci kaso bi. Seyni Sène jàpp nañ ko, ñu dem wax ko américain, dañ ne bàyyi leen ko foofu, fa lañ ko bàyyi. Ñu kaso bi di bëri, ñu ngi fa dugal yépp, amul américain, amul européen. Booy bi jóge woon Allemagne, am nationalité allemande, nekk sénégalais, nekk Pastef, bu mu ñëwee ci aéroport ba xëpp ci kaani, dañ ko delloo, dañ ne ko delloo, mënuñu ko tëj, dañ ko delloo, dañ ne ko doo fi dugg. Te sénégalais la, ñu ne ko doo fi dugg. Waa Pastef Allemagne dañ ne ko doo fi dugg, delloo ko. Munuñ tëj sax, problème la ci ñoom tëj. Sankara Mbaye fa la nekkoon di xeex, ñëpp dégg ko fa, mu siiw fa, taxaw fa, lu nekk def na ko fa. Gisoo benn yoon am nationalité américaine, gisoo benn yoon Macky Sall naan dëgg tënk takk dugal. Il faut ngeen nangu ni li ngeen yor passeport yooyu muy sénégalais yooyu amul doole, amul pouvoir. Nga yor ko dañ lay jàpp normalement, jël tëj dugal. Ñun bu ñu ñëwee foofu duñ defee noonu, dañuy ñëw taxaw dem ci suñu ambassade, dugg ci suñu ambassade ne ñëw nañ fi, ñu ngi nii de, voilà. Bu ñu nekkee danger sax am ñu jox ñu numéro téléphone, Fu ñuy bind message yoo xam ni réponse da ngay bind mu lay xaar. Ah, je suis en danger, man le citoyen tel, je suis en danger. Ci saase ñu tontu la foo nekk, ban lieu, fan nang, fan nanga ma nanga. Attention, des fois ñu sànni ñu message: réew mi tàng na, suba bu leen génn, wala suba moytu leen fii ak fii ak fii ak fii ak fii. Te pourtant yéen Sénégalais yi nga xam ne yoru leen passeport yooyu, kenn du leen ko envoyé, duñ leen envoyé message ne la moytu leen fii ak fii ak fii. Ku ci nekk sa citoyen nga koy yónnee. Américain yi yónnee ko ambassade bi, yónnee ko seen citoyen, espagnol yi yónnee ko seen citoyen. Donc ñi ngi yor, ñi ngi répertorier suñu tur yëpp, te suñu numéro téléphone yeeg tout. Nu mu tar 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 nañu yónni message. Donc wax yooyu dépassé leen ko, dépassé leen wax yooyu. Dëkk day intelligent, dëkk dañuy am bopp yi di développé wu. Dëkk mënuñu nekk ay dëkk yoo xam ne dañ leen jàppee rek ay bête, ay ignorant, du ñu avancé mukk si mentalement duñu avancé. Nekk leen nit. 2000 et quelques prisonniers politiques, amul benn ku yor double nationalité européenne wala américaine. Te bu muy tàng di tàng, Khoureychi dafa déplacé wu Amérique ñëw Sénégal, kenn tëju ko. Di xeex nekk au milieu, kenn tëju ko. Fu ñu jàppee Sonko mi ngi ci wet, kenn tëju ko. Seeni seen kenn tëju ko. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, comme ni nga ko waxee, kenn tëju leen. Donc bàyyi leen débat inutile yi, bàyyi leen débat inutile yi, te bu leen nangu ku leen ci dugal. Sankara Mbaye pareil, kenn jàpp ko, kenn tëju. Bàyyi leen débat inutile yi, bàyyi leen xale yi di leen fowee, bàyyi leen xale yi di leen fowee. Parce que boo gisee ñii ay député yu toog Assemblée nationale di wax lii, c'est des ignorants. Député bu toog Assemblée nationale di wax lii, ça c'est ignorant, ça c'est ignorant ça.
Mën nga jël kàddu.
Kii
Si madame la ministre, comme ni ñu ko constaté.
Kii ignorante la.
Jàpp nañ ne am na ay Sénégalais yoo xamante ne ni sont des insulteurs nekk dans la diaspora di xaste, di saaga des
Des Sénégalais qui sont des insultes. Gis nga lii day mel ni état bi mooy ñëwaat, bu Macky Sall bi moo fi muy ñëwaat. Les ignorants resteront toujours des ignorants. Nii lañ doon waxee ñun buñ doon xeex. Ñoom Macky Sall ak ay nitam toog ci biir Assemblée nationale bi naan ay insulteurs yi ñuy saaga. Si vous vous rappelez très bien, ay insulteurs yi ñuy saaga. Ñu ñëwaat def changement bu rëy, suñuy député yi ñuy fal pour ñu indi rupture, ña ngay toogaat ñoom tam di jooy yooyu. Ñu ay Sénégalais ya ñuy saaga, Sénégalais ya ñuy saaga. Ministre bu taxaw amoo lenn looy xalaat pour jox ko ko ci programme, ci li nga bind luy amal njëriñ askan wi, nga naan ko ñi ñuy saaga. Xam nga xoolal temps bi, ay ñi nekk Europe di ñuy saaga, ñi nekk Amérique di ñuy saaga. Kon yow loolu la, yow ana looy proposé? Looy proposé? Sa ministre taxaw booy réew mi ak problème yi fi nekk ak Sénégalais ni ñu sonnee bitim réew. Député bu toog amoo looy wax nga waaw gis nga ku ma saaga, yow ministre bi lay wax ci ki may saaga, yow kii na saaga na ma ndey, kii moom moo ma saaga, comme xale buy jooytu. Mel ni ministre bi dafa toog doon sa yaay quoi, ngay jooy kii moo ma saaga de, yaay kii moo ma saaga, looy wax ci kii di ma saaga, kii ma saaga. Assemblée nationale Sénégal da ngay gisee lii. Assemblée monde bi ñëpp ñu développé, doo dem Japon fekk fa député bu taxaw naan qu'est-ce que tu penses monsieur le ministre, qu'est-ce que tu penses ci kenn ku nekk Australie dafa saaga. Doo mus a dem Corée du Sud ñu toog ci Assemblée nationale seen député naan monsieur le ministre ak doon daal am na ku nekk fee di saaga. Ignorant yi Sénégal lañ ne, ñi ngi ci député yi, ñi ngi partout. C'est honteux. Ministre bu toog mel ni sa yaay ngay jooy saaga. Non, ngeen foog ni réew mi yéen man réew mi da ngeen nekk ci danger de. Ñi toog ci réew mi maa leen di ñaanal Yàlla muccal leen te génn leen réew mi, ñu dem ci dëkk yi gën ci réew ma. Réew moomu moom non, Yàlla nañ ci Yàlla musal quoi. Da nga leen di xool, c'est honte, lii c'est insultant. Doo musa dem, doo musa dem France Assemblée nationale ñu toog fa naan monsieur le ministre am na benn Français bu nekk Sénégal di ma saaga, di ma saaga, loo xalaat ci saaga doo ko indi, mi ngi may saaga. Bullshit. Man dama gëm ni réew mi du dem.
Mindset yi la ko. Boo xoolee député buy wax lii nga xam traduire ko ab nasaraan. Dama génn léegi ci benn Canadien, nga woo ko ne ko kii député la Assemblée nationale, ne ko il a dit que y a des gens qui sont à l'extérieur qui insultent une personne, une personnalité. Bon, il demande à son ministre d'aller là-bas, de prendre son argent, d'envoyer des correspondances pour extrader quelqu'un qui est danaan la lu mu tudd qu'il aille se faire foutre. Danaan la tabarnak kaalis, kii député la. Mais lan moo tax réew mi ñun ku jóg rek teel ñu suñu kàddu rek rusloo ñu biir Assemblée nationale? Projet de loi nga war a ñëw indi ay projet de loi wala nga bind xon. Moo tax tey ñëpp kontaan nañ ci Tahirou Sarr, macha Allah. Tahirou Sarr, le panafricain nationaliste, félicitations. Député noonu lay mel, da ngay préparer lu dëgër këcc, bu nit di ñëwee nga indi ay sujets yu am importance teg ko ci table bi, ñëpp applaudir. Sénégalais yëpp dofuñu de. Moo tax réew mi ndaw si moo ci gën a wax waxi dof, moom la ñëpp tagg comme quoi comme dof baa ngi nii. Mais les cervelés comme Tahirou Sarr, ñëpp a ko big up. Foo ubbi ñëw carte de séjour, moom dafa ñëw préparer ne carte de séjour, wax ci di wut réponse ne kële moom ma nga naan kii mu saaga ak bokk na fekk bokkul ci ñu nag danga.
Des institutions de la République. Ñooñu noonu nga xam ne dañu làqu ci ginnaaw diaspora bi parce que jàpp nañ ne kenn mu leen rapatrier wala ñu indi leen fii ci réew mi pour teg leen ci yoon. Lan ngeen pare, yow ak sa département, pour mën leen sanctionner?
Gars yi, ah, moo laa saaga. Man ne man damay saaga. Loolu moom ñëpp ko dégg, man damay saaga.
Am Say Cissé daf ko wax léegi. Muy loo xam ne daf ñu naqari, touché ñu. Ndax ki nga xam ne mooy saaga ministre de la famille, saaga ministre bi nga xamante ne mooy Abbas Fall, nekkoon suñu collègue.
Man la.
Saaga suñu président, kooku jàpp naa ne bokkul ci ñun.
Musuma bokk ci yéen, musuma bokk ci yéen. Dama leen a sauvé. Musuma bokk ci yéen. Dañ leen a jàpp, dóor leen ba ngeen di bëgg a dee, tëj leen, tànc leen, takkal leen ay moro, ngeen daw. Ñii ñu tëj leen, ñii ñu kii, ma taxaw embuscade, jaay sama bakkan ngir sauver leen. Musuma bokk ci yéen, dama leen a sauver te sauver wu leen ma, amulu leen ma njëriñ. Njëriñ bu gën a ndaw musu leen ma ko defal. Lekkuma seen dërëm, amu leen benn njëriñ ci sama àdduna. Nekkuma Sénégal, jox leen ma lekk, jox leen ma naan, fayu leen sama courant, fayu leen sama ndox. Maa leen sauver, dama bokk ci ñi leen sauver. Workat rek ngeen mën a doon. Musuma bokk ci yéen. Maa leen dimbale, mu dimbalewu leen ma. Bu ma leen laajoon loola ma defal, amu leen loola ma defal seen àdduna. Defalu leen ma dara ci seen àdduna. Bu ngeen juddoo ci seen nday ba léegi, defalu leen ma dara. Te defal naa leen lu bari. Defal naa ko Sénégal, mais defal naa leen ko. Danger bu ma mus a dund ci àdduna, yéen la, pour sauver leen. Saaga nday bu ma mus a saaga nday ci pour yéen la. Yéen a ma ko waral, yéen a tax ñu def ma ko. Wax wax bu ne bu ma mus a am ci àdduna, yéen a tax, yéen la. Maa leen defal, yéen defalu leen ma. Bu ma leen laajoon loola ma defal, da ngeen di ngeen ŋaayi seen gémmiñ. Mus la ma defal dara, lekkuma seen dërëm, amul leen ma benn njëriñ. Loolu Sénégalais yaa ngi fii. Xanaa ngeen nekk baadoo la, jël projet bi jaay ko ay doomu aadama, tenir ko en tête, di ko taxaw, nekk au devant, di xeex, di xeex, di ko jaay ay doomu aadama ñuy adhéré, may valoriser projet bi muy adhéré. Xanaa tey comme jot ngeen pouvoir bi, ay workat ngeen, ngeen commencé indi tànk bukki naan kii bokk naa, kii bokkut. Loolu jikkoy wor la, wor wor kese la. Ay workat ngeen, ñu bëri ci yéen. Loolu rek ngeen wane ni baaxoo leen àndal, parce que ay workat ngeen. Booy ànd ak nit nekk ca kanam di ko tagg ak kii muy kamikaze. Comme toog ngeen tey jii, nguur gi neex na, ngeen toog, ventilateur yi ëpp leen, ngeen dugg ci oto ya, ngeen commencé di ràññee kee bokkul ak kee bokkul ak kee bokkul. Heureusement dañoo teel a wax ni bokkuñu, Sénégal lañ bokk, Sénégal la ñuy xeexal. Heureusement waaw. Lu ne génne nañ ko fi, Sonko ku ko songu sànkook lu nekk, Sonko Yàlla, Sonko la Yàlla falak, lu nekk génne nañ ko fi. Góor jigéen bi jógër ci kër gi, say morom di xeex yi, ngay toog di commenter tapet suusal lekku katu kaka maki porte à porte yi, góor jigéen bi get out here, góor génn leen, génn leen, xeex leen, di jël seen xaalis yi ci def ba ngeen ne ñukk toog, seen taa di commencé nooy, ngeen di ubbi frigo bi muy sedd, ngeen di taal clim ba, ñu leen di ubbil buntu, ngeen di dugg ci seeni oto, Ñi escorté di motard, ngeen ne tey da ngeen di ràññee ku fa bokk, ku fa bokkul. Hey, àdduna. Gis ngeen àdduna de. Gis ngeen àdduna de. Moment boobu de kenn ci ñoom ñëwul ne bokkuma. Ma téye projet bi di xeex, di dekaawe, di toj, di dindi. Kenn briquet, almet, pneu, essence, taal, nekk danger, di jël sama xaalis di joxe, nekk au devant. Ñaa Mollah may dekaawe affaire Sweet Beauté, leeral leen lépp. Ñuy jël si Ousmane Sonko, ma xeex ca ba dee, lépp lu am ma wax ko. Tey ngeen ñëw toog rek commencé wor, naan kii bokk nag, kee bokk la, bokkul ci ñun. Pourtant maa fi toogoon fii di saaga Macky Sall, bokk ci yéen, ngeen nangu, ngeen boole ma ci yéen. May saaga Macky Sall, lu ma ko waxul amul. Ma cuucu fay borom pompe bi, dem nañ Inde, ñi ngi bëgg sëriñ ci Sonko, ngeen kontaan. Amola ñoom ma cuucu dem na Inde, laa ilaaha illallaah, ma cuucu ngeen tuddee Macky tey rek ma nangam tànn, ngeen nangu ma boole ci yéen. Saagakat ba ngeen bëgg a dëmm, bëgg a dëmmloo, rejeté ko. Démb moo leen sauvé ci lu bare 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 bare, loo xam ne mi ngi fii, l'histoire moo ko bind, mënu leen ko effacer. Ak noo leen mën a tricher tricher, mu leen effacer histoire bi. Nit ñi ñu ngi fi, ils ont la conscience historique. Loo leen doon workat workat, mënu leen réeral Sénégalais yi. Ils étaient là, ils étaient là, ils ont vu. May dem démystifier Macky Sall, di ko saaga ay ndey, ngeen nangu kontaan ànd ak man, mat des centaines de milliers de Sénégalais di ma suivre. Kon tey toog ngeen, affaire yi sedd na, ngeen di naan yi sedd yi, ñi leen di escortel, di leen ubbil buntu, di yuuxu, motaar yi wër leen. Ah d'accord, kon ka doon xeex di saaga léegi di saaga, kon bokkatul ci yéen. Ah, gis ngeen de, lii mooy politique, lii mooy politique gu Sénégal. Waaw, lii nag mooy politique gu Sénégal. Moo tax boo ànd ak politicien del def attention. Ñu bëri ci ñoom workat lañ, workat yu bon a bon a bon. Lii ji koy wor la, te nit mënu ko def génn ci. Ku wor ren ba déwén mu jig la, dañ la ko jiiñ. Te lu ci kanam rawli bët, lu ci kanam rawli bët. Mais nag sénégalais dofuñu de. Foo ne Mollah, ñoom ñëpp dañuy ñëw. Mollah bu ko diaboliser, dana da ngay fen. Moo tax lu ñuy diaboliser sottiwul, parce que sénégalais ils sont témoins, ils sont témoins. Ëppoo leen xel. Boo ñëwee bu ko def Mollah dëmm, ñu la da ngay fen, c'est un warrior du projet. Foo dugg ne Mollah bu ko dëm, Mollah de deful dara, ñu ne da ngay fen. Mollah moo génne photo, ñu ne la ah moo génne photo, ok d'accord. Mais ñi doon saaga Sonko, xeex ko 12 ans, tam ko dëmm, ñi ngi toog wër ko. Bu Mimi Touré demee ba toog ci wetu Macky Sall, Sonko kay, man fan laa war a toog gaay? Moom 11 ans la xeex ne Sonko demoon na Sweet Beauté, ñoom yorewuñu agenda ba, Sonko moo doon yolle su di fa dem. Bu dee kooku moo toog ci wetu Sonko kay, xanaa ka génne foofu photo bu leer nañu bu ñëpp gis kay, eggali combat ba jëlee Sonko ba dugal ko ca palais ba ak ay nitam, ànd ak ñeneen ak ñeneen. Ah, kooku de boo bàyyee kooku de, bu dee kooku moo mën a toog ci wetu Sonko, il faut nga nekk workat dëgg pour ne man mënoo. Bu dee Mimi Touré moo toog wetu Sonko, man mun naa fanaan ak Sonko benn lal. Bu dee Mimi Touré moo toog ak Sonko ci kër, ki xeex projet bi 11 ans yu lëmb, wax fi lu wax fetu xeetu wax bu dul waxu xeex, assumé ne Sonko da doon dem Sweet Beauté, moo yore programme ba doon fa dem guddeeg bëccëg, xam moo doon yolle su di daw. Bu dee kooku moo mun a dugg toog kër Sonko, ah man de man war naa tëdd ak Sonko ci lal, ndax bu ko kooku di xeex, man maa ngi ànd ak moom. Ñi demati bu mu nekkee hôpital ba, maa ngi ànd ak moom. Bu mu nee ci kaso ba, maa ngi ànd ak moom di xeexal. Ba bu muy génn, ba bu muy jël réew mi, maa ngi ànd ak moom. Wala kenn ak moom dafay xëccoo asa président assemblée nationale, amu ko, mu mer gàddu fippu doog a ñëw. Boobu fekk na ma fa may xeex. Kon ku ñëw mun a nangul benn ci ñoom, ku ñëw mun a nangul Mimi Touré, boo bañalee Mollah moom workat nga rek. Ah gars yi, loolu dañ ñi nekk fi yëpp a ngay seede. Loolu rek benn rek la, am na ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, benn ñeneen ak ñeneen. Waaw, comme Mimi Touré moo fa mën a toog, ñu mun ko nangul ba muy toog Sonko di toog, muy toog ba dugg biir palais, Ah, man de, man sa waay, xanaa mun naa dee ci biir palais ba nag. Waaw, parce que moom 11 ans la ko xeex, man 11 ans laa ko leen xeexal. Ku mun a nangu loolu moom, ba nangooy boole kooku ci yow, jël say nitu démb bugg leen tam dëmm tey ne bokkuñu ci yow. Ah, kooku day sa waay dafa fekk ñàkk reconnaissance, wala la nga doon yeeru danga cee jot, moo tax nga bëgg a wor ña nga àndaloon démb. Waaw, wor rek lay wane, wor daf ñi nga àndaloon démb. Loolu jikko wor la. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ ci Yàlla muccal. Yàlla bu ñu ànd ak kenn ba jël ndam la rek commencé di seppi ak wor ak jël noonu démb ya taf suñu wet, jël xaritu démb ya beddi. Waaw. Mais nag sénégalais dof ñu de, xam nañ ni projet moom ñëw taxaw naan sénégalais yi Mollah xeexu ci moom, kooku moom waxi dof la quoi. Ñoom Sénégal, waa APR xam nañ ni Mollah xeex rek la def ci projet bi, waa PDS xam nañ ko, waa LGMPT xam nañ ko, sénégalais yëpp à l'unanimité xam nañ ko. Macky Sall xam na ni dama koo xeex ba jëlee ko fi. Sonko xam na ni dama koo xeexal ba mu toog fi. Diomaye xam na ni dama ko xeexal ba mu toog fi. Bokk ci ñu ko xeexal. Donc loolu moom wor rek lay indi. Mais ñii moom dañoo am jot. Waaw, waaye ñun on faisait partie de ñi leen doon empêcher ñu nelaw, di kalaate seeni deal, di yàq lu ñu teg, façon dëmm bu ñu teg ñu dindi ko. Waaw, kooku moom jarul sax di teg live di ci wax, sincèrement. Merci beaucoup. Jarul sax teg live di ci wax. C'est une évidence. Sénégalais ñoo ko gis, dof ñu. Bu leen foog ne Sénégalais dañoo dof de. Am na nu ngeen di jéem a dëmm dëmm lu dañuy jàpp ne yéen ay workat ngeen. Te dañoo yàgg a wax ni politicien workat la. Sénégal yépp nga leen di teg bët di leen xool. Dañoo yàgg wax ni politicien workat la, intérêt moo ko yitteel. Day ànd ak yow, bu gañee wor la. Te am na ñu nekk ci ñoom ñu tànk njug tànk wor. Ba may saaga Macky Sall, ci ñoom laa bokkoon. Dañ maa boole ci ñoom, kontaan nag. Ma jiite ca saaga ba, jiite ca xeex ba. Xëy na tey commencé arrangé wu ma leen, ña ngay commencé, ña ngi may tam dëmm, ña ngi may bëgg a tam dëmm. Ba naan sax ne xawma lan nañ ko jëli ko saaga, xawma lan rek lan nañ ko jëlee yu kenn xamul, ay waxi dof.
Kilifa yi di wax ne ci ñun lañ bokk te bokkuñu si ñun.
Kan moo ne ci yéen la bokk? Kan moo ne ci yéen la bokk? Fenkat lañ. Kii moom man lay waxal direct, parce que di saaga Abbas man la, di saaga El Malick man la, di wax ni bokk na ci ñoom, dangay fen. Musuma wax ni ci yéen laa bokk. Yéen a bokk ci man, man bokkuma ci yéen, yéen a bokk ci man. Maa leen arrangé, xeexal leen, rayanteel leen, jaayante sama bakkan, sama liberté ma tayle. Yéen a wax ni yéen a bokk ci man, man musuma wax ni ci yéen laa bokk. Yéen a doon gis seen bopp ci man, man musuma gis sama bopp ci yéen à part projet bi, ndax amulu leen ma njëriñ. Dërëm bu gën a ndaw jógewul ci yéen ñëw ci man. Njëriñ moom amulul leen ma ko. Kon yéen a bokk ci man, man bokkuma ci yéen. Yéen a doon daw di ñëw ci man, musuma daw ñëw ci yéen. Kon man maa leen amal intérêt, mais yéen amulu leen ma intérêt. Dégg nga? Voilà, comme musuma wax sama àdduna tamit ne ci yéen laa bokk. Wét gore, wétali ko gore, fen baaxul. Yaa nga muuru di fen, muuru toog ci réew mi, ñépp di la xool ngay fen. Kii fenkat la, kii saytaane la. Saytaane bu mag a ngi nii, xaw ma lu mu tudd, intéressé wu ma sax. Waaw, mais saytaane la.
Ndax président parti bi dafa waxoon que ni Pastef amul saagakat.
Waaw, Pastef la wax. Lu mu wax kay leer na, seen président parti daf ne Pastef amul saagakat. Man rappeur laa, duma Pastef. Te Pastef dafa fees dell ak saagakat sax. Boo leen bëggee jëlee saagakat yi Pastef yi, yéen doo leen deseti di. Génne leen saagakat Pastef yi, ngeen xool ba xam di ngeen am ñaari, di ngeen am 10 militants. Pastef ay sénégalais lañ. Saagakat boo ko génnee Pastef, ku fay des? Yéema nag. Génne leen saagakatu Pastef. Ban Pastef moo dul, waa Pastef ban moo dul saaga? Ban moo dul saaga? Ñu ngi fees dell ci internet bi, saaga rek la ñuy def. Comme waa APR, ay sénégalais lañ, duñu ay australien. Ah, xaw ma sax turam. Ah, ñoom seen leader dafa wax ni saagakat bokkul ci yéen. Kon de boo génnee saagakat yi doo leen dese ñett. Ñett doo leen ko dese. Parce que ay sénégalais lañ, dañuy saaga. Waxi dof yooyu nan nga ko mu ne? Génneel saagakat yi.
Demal Pastef nga génne ñëpp bokk Pastef saagakat yi, doo dese ñaar. Ñaar doo ko dese. Barke Rasulaay, billaahi, di nga la wër, di leen wëriwaat, doo dese ñaar. Parce que la ñu mel APR la ñu mel, c'est des Sénégalais. Waa réew mi dañuy saaga, waa APR dañuy saaga, waa Pastef dañuy saaga, waa PDS dañuy saaga, waa LDMPT dañuy saaga, waa AJPADS dañuy saaga. Ñoom ñëpp ay Sénégalais, ñëpp ay saaga, ñëpp, ñoom ñëpp. Kon boo jëlee bu dee parti boo xam ne amul saagakat, ñaar doo ko am, parce que benn Sénégalais du ñëw, ñaar doo ko fa am. Kii waxi dof la wax. Waaw, na noppal boppam nag, dégg nga. Gis nga waa kii ñi ngi nii di fo. Xoolal ndeysaan, ñi ngi leen di fooye sax. Dana problème bi nekk Sénégal yépp, ñu toog assemblée di boole Mollah. Xoolal waa ji lu mu bind. Xoolal, kenn ma ko yónnee léegi. Dañ leen di fooye. Xoolal, nee na problème bu nekk Sénégal yépp, ñu toog assemblée di boole Mollah. C'est dommage. Mollah mi ne ba Canada, ci pôle nord ba, assemblée bi, réew mi ak fu mu toll, ay député toog mel ni seen bopp yi day moo ci ne, amul lu ñuy wax ne man la ñuy boole man. Kon maa ëpp doole institution. Toog ba ci lu day ni institution, boole waxoo dara, projet de loi waxoo dara, ngay boole Mollah. Loolu la ñëpp a wax. Tey Yàlla, problème bi nekk Sénégal yépp, ñu toog assemblée di boole Mollah. Ña ngay xaaxataay, ñi ngi nii di xaaxataay, ñi ngi xool, ñi ngi xaaxataay, ña ngay xaaxataay, xool, ñu ngi def yi reeram. Ñii dañoo ruslu ci koo xam ne dafa rayante bay bëgg a dee. Ils ont failli tuer ma famille ndax xeex bi. Ma maison familiale a été brûlée, toute ma famille dedans, à cause de ces idéologies de Sonko bi ma doon défendre et les Sénégalais di défendre le projet. Rien que pour ça, ils ont failli tuer toute ma famille. Amuñu lenn lu ñuy def, ñu toog assemblée nationale, Sénégalais yi toog di leen xaar. Ñi boole Mollah, ñoom ña nga ca boole. Am na keneen ku bind: j'ai suivi la séance de l'Assemblée nationale, le ministre n'a clairement pas le niveau. Très franchement, cette auguste assemblée mérite mieux que des débats sur Mollah Morgun. Ce n'est pas une assemblée de rupture, ça. Tout le monde écrit. Non mais c'est honteux. Le ridicule ne tue pas au Sénégal. Lu day ni assemblée, député yi toog di boole Mollah mi toog. Moo tax bu ma leen bëggee fooye, fooye leen quoi. Kon réew ma man maa ko téye. Seen réew mi ñàkk na lu ko téye de. Kon réew mi man mi maa ko téye. Non mais sérieusement, kon man sama Sénégal ak xeex bi ma ci xeex yëpp, kon yow Sénégal man maa ko téye. 18 millions de Sénégalais man la ñuy waxtaanee seen assemblée. Non man réew mi maa ngi commencé, sama yaakaar a ngi commencé tas nag. La ilaha illallah. Kon réew mi mun naa koo téye du dem, ma koy téye du ñëw. Ci réew mi war a am d'autres priorités. Ay député taxaw, quatre député yu bokkul, ku ne Mollah Mollah. Kon man réew mi sama tuutiwaay bi, xool leen ma nu mu tuutee nii. Kon maa téye réew mi. Gis ngeen nu ma gàttee ak nu ma tuutee, maa téye réew mi. Non, daggal leen ma lépp nag, daggal leen ma lépp. Dama koy yóbbu ci autorité canadienne yi, comme nu ma ko doon defee ak Macky Sall. Ne leen gis ngeen, man la Mollah, il faut ngeen jox ma cër. Nguur gu ñëw dafay waxtaanee ci assemblée bi, parce que ñoom assemblée nationale dafa rëy ci ñoom. Assemblée nationale, yéen a ngi fàttaliku indiloo naa leen vidéo bu gars yi toogee di waxtaan ci man jamonoy Macky Sall, parce que loolu yónnee yóbbuloo naa leen ko. Ne leen gars yi bu ñu ubbee assemblée nationale bi yàggul, même pas quelques mois, man lañ fay waxtaanee. Maay bandi yi ngay jàkkala ndax maay bandi yi. Réew mi maa koy téye, di ko gësam, di ko yëngal. Réew mi di riir, ñuy daw di dugg assemblée, député yi ŋàbb micro yi, Mollah Mollah Mollah.
Mollah moo tax ma leen seen baay ñëw na, seen baay ñëw na. Foog ma def ci loolu, dangaa dem studio dugal loolu. Seen baay ñëw na, seen baay ñëw na, seen baay di ko teg ngeen di yuuxu. Seen bu mu ne seen baay ñëw na, ngeen Mollah seen baay. Man réew laay yëngal, réew lëmb laay yëngal, di gësam réew mi mu yëngatu biir assemblée. Député yi jàkkaarloog ministre, amuñu lu ñu koy posé. Mollah, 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 Mollah. Tey jàkkaarloo nax moi Mollah, la balle qui me tuera, celui qui la fabriquera, la mère de sa mère n'est pas encore née. Je bombarderai l'Assemblée nationale en moins de 24 heures. Et je mettrai El Malick dans une bouteille de 45 centimètres et je le lancerai dans l'océan Atlantique. Moi, Mollah, le député qui me rapatriera, la mère de sa grand-mère n'est pas encore née. Ndey jëkk na seen baay ñëw na, seen baay ñëw na, seen baay ñëw na, seen gone gu tuuti gi sew wow moo yëngal tout un pays. Seen baay ñëw na, seen baay ñëw na, seen baay ñëw na. Ndey jëkk la ndax kon bu leen ma yeb de, du ma moroomu kenn fi. Man réew laay yëngal, réew ñu may waxtaanee ci Assemblée nationale. Ku député bu jël micro man lay coow. Tey ci xalal ndax saa yu ko bëggee yëngal, rappeur yëpp fier. Am nañ rappeur boo xam ni mooy yëngal réew mi, di yëngal biir Assemblée nationale. Kon le rap est fier parce que l'histoire ne raconte ne y avait un moment donné amoon na ku tudd Mollah Morgun, c'était un rappeur da doon yëngal réew mi ba ñu koy toogay Assemblée nationale. Député bu yor micro ne Mollah, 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 Mollah. C'est une fierté pour le hip hop. Dinañ ko def ci annales yi. C'est une fierté pour le hip hop. Y a jamais eu dans l'histoire du hip hop rappeur bu yëngal tout un pays bañ koy waxtaanee biir Assemblée nationale. Député bu jóg ni kii tiit ma, ragal ma. Non, dañ maa teel a ragal sax. Ah, ñu yuuxu daw. Mollah nga ñëw, dañ ko jëli, dañ ko kii. Waaye monsieur le ministre doo ko dem jëli, monsieur le ministre. Yéen dooru ko ma bomb ngeen di yuuxu di tëb di dal nii. Waaye bu ma leen wiccaxoon benn bomb, foo leen jëm? Ah rek la, ah ah, réew mi di riir. Ana portable bi? Kii moom bu génnee foo leen jëm? Kii bu tàkkee foo leen jëm? Xaj bu dee bi bu tàkkee anam xool moom daa gaaw ci fay, daa gaaw ci fay. Xaj bi moom bu génnee benn bu ndaw rek sànni, foo leen jëm? Xaj bi tàkkugul sax rek, tàkk tàkk bii nii tàkkugul sax ngeen di tëb di dal ba assemblée. Kon réew mi man kay maa ngi doon comprendre lan moo tax waa réew mi yëpp naan bal, réew mi yëpp naan ma bal à terre, bal à terre, jàpp ci bal à terre. Ndekete noonu laa amee doole. Am ñoo xam ci seen biir bopp yi, comme ni ma leen ko waxee, non, Mollah dafa dof, Mollah dafa dof. Fekk Mollah moo gën a crédible sa baay. Sa baay mënul wax lu yëngal réew, Mollah day wax lu yëngal réew. Kooku am ñoo xam seen biir bopp yi ne non, dafa dof, dafa dof. Mais dof boo xam ne dof bu toog ba biir Canada di yëngal Afrique sow jant ba ñuy dugg ci assemblée ya, dëkk ba di riir naan kaay ngir Yàlla yërmande wàcceel bal bi. Dof boobu day bés bu nite woon kon mun naa lakk dëkk ba. Ah, waxuguma sax ne ah rek laa def, ah dëkk bi di riir, waaw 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 waaw, dëkk bi yëpp man la ñuy coow, télé yëpp man la ñuy coow. Léegi nag assemblée moo ci desoon nag, mooy ndar kepp ga, man la ñuy coow. Te opération rëbb dëmm amul, brigade buub puub amagul, opération këf xuur amagul, wurang wang amagul, dara amagul, dara. Jub jubal jubbanti laa toll nii, jub jubal di jubbanti kese. Waaye yéen kon ñii moom, ah, bu ma leen déclenché rëbb dëmm moom fu ñu jëm? Bu ma leen déclenché buub puub fu ñu jël? Brigade buub puub, est-ce que duñ dee? Est-ce que duñ xaru? Bu ma leen déclenché, bés bu ñu am déclenchement, bu ma leen déclenché lee witu xuur fu ñu jëm?
Ordre génnugul. Ñoo xam ni brigade buub buub jógul. Ñoo xam ni opération këf xuur ñëwagul. Opération brigade boxam xuur ñëwagul. Ah, dara yëg ba tey sama brigade yi benn jógugul. Ñëpp dama leen mettre en stand-by. Laa ilaha illallah. Ñooñu ay brigade lañ, brigade witt xuur, brigade bu puub, ah, yooyu ay brigade lañ. Opération dafa am, opération mooy bu mag bi, rëbb dëm. Laa ilaha illallah. C'est incroyable, c'est incroyable. Ah, doona war de. Réew mi moom vraiment moo raw bëñ bu yànq. Comme maay toog Canada di ko yëngal, réew mi moom moo raw bëñ bu yànq moom. Doy na waar, doy na waar. Te dañ doon dem, te dañ doon dem. Nee naa la dañ ko arrêté ndax ñaan yu bari yi, yërmande, mais jàpp ci, jàpp ci, jàpp ci, jàpp ci, ñu jàpp ci, parce que ci ñun ngeen bokk. Mais réew mi des na, réew mi waroon na gën a dëgër lii quoi. Assemblée day ne assemblée nationale waroon naa mën a gën a dëgër lii de. Doy na waar de. Waaw oui. Kon daal bu ma yëngalee mu yëngutu, ñu doog a yëngutu, réew ma yëngutu. Ah, munoon naa ñàkk, nañu avancé waay. Des fois da ngay gis yoo xam ne tu es déçu quoi, parce que sama réew daal des na, sama réew des na. Waaw, ci suba lañ ma yónnee message na ma: booy, yaa nekk ordre du jour assemblée nationale. Ñi ngi ma ko yónnee à midi fii, midi 45. Ñu ne ma: booy, tey yaa nekk ordre du jour assemblée nationale. Dama ne mais c'est pas possible. Mollah Morgun, Mouhamadou Niass moo nekk ordre du jour assemblée nationale bu Sénégal, fu ñu war a ratifier ay convention. Yal na Yàlla dimbale sama réew mi waaye sama réew mi malaat na nag, sama réew mi dafa malaat. Ñu avancé. Non, bàyyi naa mu sedd bu yàgg, bàyyi naa mu sedd. Man joxe naa sama kàddu, bàyyi naa mu sedd bu yàgg. Waaw, dama lay wax ne ay kilifa tu ay kilifantu, ay kilifa dañ ma woo ci réew mi, ay kilifa ñoo xam ne dama leen jox cër bu baax a baax a baax. Wax naa kilifa bu mag démb, bu mag a mag a mag ci réew mi démb, nga xam ne waxtaan nañ, voilà. Te jox naa ko kàddu ne bàyyi naa mu sedd. Jox naa ko ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Wax naa la, jox naa ko Cheikh Thioro Mbacké di sama sëriñ, jox naa ko sama kàddu ne ko bàyyi naa. Jox naa ko Cheikh Bara Ndiaye di sama xarit, di nit ku dëggu, ni nit ku bëgg projet bi, nit ku ci xeex, nit bu jub. Jox naa ko sama kàddu ne ko bàyyi naa. Jox naa ko sama doomu ndey kilifa ne ko bàyyi naa, kilifa kër gi di ko ma jage, di sama genn wàll. Jox naa ko sama kàddu ne ko bàyyi naa. Jox naa sama kàddu ki nga xam ne moom mooy Ndéné Mbodj di directeur kuddu, déggante nañ waxtaan, jox naa ko sama kàddu ne ko bàyyi naa. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ay kilifa yi mag ci réew mi, jox naa leen sama kàddu ne leen bàyyi naa. Ba jox ko ay yeneen sénégalais yoo xam xeebu ma leen, ay kilifa lañ ci man, ne leen bàyyi naa. Waaw. Idrissa Fall Cissé di sama gaañ, di sama doomu ndey, yàgg na xeex, yàgg laa la wax, lu ma doxam def na 15 ans, jox naa ko sama kàddu na ko bàyyi naa. Ak ñeneen ak ñeneen ñu munul cité, jox naa leen sama kàddu yu ma ñaan na ma bàyyil mu sedd, jox naa leen sama kàddu ne leen bàyyi naa. Man nag kàddu, sama kàddu laa am. Sama doomu ndey Chaim Cëmba, yàgg def nañ plus de 20 ans, 25 ans, mu jege ci man lool, di sama xaritu xol, jox naa ko sama kàddu ne ko bàyyi naa. Kon nag bàyyi naa, bàyyi naa. Te jox naa leen sama kàddu yéen nga xam jox naa leen cër, respecté leen, ne leen bàyyi naa. Kon bàyyi naa. Voilà, dootuma ci waxati. La ma ca jot a xam mu des fa sax, dootuma ci waxati. Voilà, loolu moom léegi leer na, dalal leen seen xel. Di wax ni député assemblée yi, lever leen débat bi, lever leen, lever leen, yëkkati leen da niveau débat bi assemblée, yëkkati leen niveau débat bi, bàyyi leen ay débat de personne, bàyyi leen débat de bas étage, bàyyi leen débat de borne fontaine. Ñeenti député Pastef yii ay débat de borne fontaine lañ fa def. Seen nawle di yéegal débat yi, Ñu ñàkk fayda naan di wax Mollah ay kii mu saaga mu kii nangam. Donc ñàkk fayda, c'est honteux de la part de ces certains députés de Pastef qui ont déçu l'Assemblée nationale ak li leen fa yóbbee. Au moment où ñoom Tahirou Sarr ñi ngi yéegal le niveau du débat, ñoom Guy Marius Sagna ñi ngi yéegal le niveau du débat, ñoom ñi ngi nekk ci ay débat de querelle de borne fontaine, débat de bas étage. Loolu taxul ñu ñëw yàq sañuy journée dem di leen votel. C'est une honte, surtout venant de ay kiiw Pastef, ay député Pastef. Wor kese ngeen wane. Lii suñu kër la yu ñu taal, lu ñu boyal, ndax combat bi, ndax Sonko, ndax Sénégal. Moment boobu yéen boyaluñ seen kër. Lii suñu kër la, pneu yi bandi bandi salte yi dafa ngi nii. Lii weesuwul wor, weesuwul wor. Xool leen suñu kër nu mel, ndax combat ko def lii. Lii combat pour sauver le soldat Ousmane Sonko moo ñu indil lii, pour sauver le Sénégal des mains de Macky Sall moo ñu indil lii. Vous n'avez pas honte? Saaga Macky Sall ak ay nitam moo ñu indil lii. Et les Sénégalais sont témoins. Il faut être traître pour retourner seen veste, bëgg a tam dëmm ki leen dimbale, ki leen boole ci bokk ci gën a rëy ci ñi leen dimbale ba sauver leen, ba ngeen génn fay, ba ngeen génn ci guuta gi ngeen nekkoon. Mais vous nous avez déçus, vous les quatre ou cinq députés de Pastef bu toog Assemblée nationale, sénégalais yi di xaar leneen, am lu leen metti, am lu ñuy xaar ci yéen, defu leen ko, ngeen taxaw di ñàkk fayda da Mollah, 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 Mollah. Ñàkk ngeen fayda yéen, doo leen ruus. Mais les faits sont là et les faits sont têtus. Ñu ngi nii, mooy lii ngay gis nii, lii ngay gis nii, les faits sont têtus, les faits sont têtus, les faits sont têtus. Ñii sama waa kër lañ doon rey, sama baay di nalaw biir, sama yaay di nalaw, samay rakk yu ma bokk ndey ak baay di nalaw si biir, samay jarbaat, samay sët, ba léegi da leen traumatisé. War ngeen rus leneen lu toog naan tey naan da ngeen di taxaw Assemblée nationale, da ngeen di boole Mollah, da ngeen ma bu boole ma bu fekkoon comme war ngeen doon, da ngeen ma teel waroon wax, teel a wax ne ñun ay warkat lañ Mollah. Bés boo ñu falee, bés boo xeexee ba fal ñu, dinañ retourner yow di xool nu ñu la lekkee yow. Boo da ngeen ma ko waroon teel a wax. Mais cette ingratitude moo leen may ma ànd di xeex, ngeen ànd di tàcc di yuuxu ba ma fal leen ba ngeen toog, ngeen bugg ma woon jikko workat, jikko jaam. Toog Assemblée nationale ji leen di xaar, amu leen li ngeen di proposer, urgence yi nekk ailleurs, ngeen fay nekk naan ay waa jëlal kii ak doo looy xaar pour jëli kee ak te maa mun a jëli. Sa ndey daf maa mun a jëli, sa baay daf maa mun a jëli. Yacine Fall nag dama ko respecté parce que daf ma jox cër, comme ni ma leen ko waxee. Moo tax boo seetloo Yacine Fall tontuwu leen benn yoon ci man, seetluwu leen loolu, tontu na leen ci lépp sauf ci man. C'est quelqu'un qui me respecte, ku ma jox cër te di ma déglu, ma koy wax sama xalaat ci problème mu sénégalais yi nekk extérieur. Boo leen seetloo interpellation yi ñu ko def yëpp tontuwu leen ci man, te xam na ni man la ñuy wax. Daf leen ñàkkal fayda, tontu na lépp sauf loolu, dem yoonam. War nañoo ruste, war nañ am gàcce, parce que moom Yacine Fall moom elle est reconnaissante. Fekk na démb ak bërki démb gis na lépp, c'est pas benn arriviste. Te bu fa Sonko newoon nga wax ko loolu du la tontu, parce que moom xam na man ci xeex bi nan laa taxawee woon. Boo ko waxoon Diomaye du la tontu. Moo tax Yacine Fall tontuwu la, parce que moom xam na man mérite, respect moo mérité, jox na ma ko. Mat ngeen ñeent yu ko interpellé ci loolu, tontuwu ci kenn, tontu na lépp sauf loolu. Kon waroon ngeen rus, am gàcce. Waaw, moo tax le peuple tontu leen ne leen: nous le peuple, on vous a pas donné une majorité pour demander une extradition de Mollah. Nous le peuple sénégalais, Dañoo sàcc suñuy milliards, rey suñuy doom. Ñuy wax waxu amnistie, di wax loi lanceur d'alerte, di wax, di wax, di wax, di wax ci CFA. Dama bëgg ma rappeler la li ngeen wax. Voilà. Tout le monde sait que ce que j'ai fait pour ce projet là. Dama la bëgg ma rappeler la. Baal ba weeru koor bi jeex, ma rappeler li ngeen wax. Di nga comprendre ni sénégalais am na ci leneen lu ñu leen du xaaree lu dul ay demander l'extradition de Mollah Morgun. C'est une honte. Vous avez déçu le peuple sénégalais. Vous les quatre, je dis pas tout le monde parce que au moins Guy Marius Sagna a sauvé les autres. Ak ñeneen ak ñeneen. Cheikh Bara Ndiaye a sauvé les autres. Pourtant Cheikh Bara mënoon na ci wax, waxu ci. Ñàkk ngeen fayda. Député yooyu moom xaw ma dañ leen waroon noon dàq ci biti. Non pas honte. Au moment où sénégalais di leen xaar ci leen, nga ñëw di dugg ci assemblée di ñàkkal sa bopp fayda, di laaj ay extradition ak ay kenn xamul, ñàkk fayda. Au moment sénégalais yi am na lu ngeen leen wax, ñi toog di xaar. C'est du jamais vu ça. C'est honteux. Vous ruslu. Ñu leen di xaar ci criminalisation góor jigéen ñi, homosexualité. Ñi leen di xaar ci sortie CFA. Ñi leen di xaar ci renégociation des contrats. Ñi leen di xaar ci abrogation de la loi d'amnistie. Ñi leen di xaar ci suppression raw gàddu. Ñi leen di xaar ci projet de loi sur les lanceurs d'alerte. Ñi leen di xaar ci appel à candidature pour les postes de DG. Ñi ngi leen di xaar ci démission du président à la tête du Conseil supérieur de la magistrature. Moo wax la yeneen ak yeneen yoo xam ne yéen ñu ko wax, ñu ngi leen ci xaar. Au lieu ngeen tontu ñu ci loolu, ngeen toog ci Assemblée nationale ba, yéen a ko war yëpp, yéen la. Ngeen toog ci Assemblée nationale, Mollah di ma valoriser, di ma ngandal, mel ni man mun naa yor réew, di gësam réew nu ma neexee. Mollah, Mollah. Bu ñu leen di fal, da ngeen ñoo gëmloo ni bu ñu falee ba pare, après Mollah lañ war a jëli, wala da ngeen ñu fal pour ñu dem extrader ay nit wala pour ñu tenter extrader ay nit. Vous n'avez pas honte? C'est certains députés là, je parle pas à tout le monde, c'est malheureux députés là yoo xam ne dañoo rëcc dugg ci ñi mérité wuñ Assemblée nationale. Ñi Karim moo leen ëpp njëriñ foofu biir Assemblée nationale. Vraiment, ñeent yi yëpp, puubu Karim moo leen gën. Na ma Yàlla baal, puubu Karim moo gën ñeent ñii, ñeent député yi ak Pastef yii, puubu yu wax ñu toog Assemblée nationale. Billaahi, bu ñu tegoon puubu Karim, puub ak ñii, ma jël puubu Karim bi dugal ko Assemblée nationale. Ñii moom, xaw ma nu ñu def ba dugg ci liste bii, mais ñii mérité wuñu Assemblée nationale moom. Ñii moom, c'est une honte, une honte pour ce pays là. Dafa ruslu, c'est une régression, c'est une régression totale. Ñi ay vrai député lañ ak ci leen sénégalais di xaar. Ngay gis ay Tafsir Thioye buy wax fii, Aïssata Tall Sall di wax fee, Guy Marius di wax fii, gars yi di wax yu kawe. Ñoom ñàkk fayda. Ngay wax ay waxu nooñu mënal nangam. Moo tax dama leen di rusee le ministre. Ministre bi laa leen di rusee parce que tontu wu leen. Waaw, tontu wu leen benn yoon, seetlu wu leen, tontu wu leen sax. Yacine tontu wu leen. Boobu ñun, boobu man maa ngi bind Yacine di ko wax ci problème yi, te tontu na leen nag ci problème yi vraiment. Di ko remercier bu baax, madame la ministre Yacine Fall, ci benn côté. Ma koy remercier ci benn côté ci li mu loo xam ne interpellé woon naa ko ci. Parce que booy nekk Espagne, wax naa ko démb, dañ maa contacté woon ne ma ci ambassade Espagne ba bu nekk Madrid, dafa am ñu fa nekk di arnaquer ak escroquer les Sénégalais. Bu ñu soxlaa passeport, ñu leen di yeexalal ay rendez-vous, di leen di laaj ay 300, 400 euros ak ay 300 euros pour gaawal leen ko ci biir ambassade bi. Booy yónnee ma ay audio, wax ma ko. Benn audio, ma ne booy résumé leen audio yi. Non, ça c'est à Sonko d'apprécier. Yacine Fall n'a pas le niveau vraiment, osons le dire.
Waaw, elle tâtonne trop, trop de lacunes. Waaw, bon, j'ai vu beaucoup de critiques quand même yoo xam ni ci Yacine Fall, beaucoup, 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 beaucoup de critiques. Léegi nag, c'est à Sonko d'apprécier. Le premier ministre bi ko fal, c'est à lui d'apprécier. Mais daal moom tamit mi ngi day gis critiques yi. En tout cas bëri nañu koy critiquer de ci boor yëpp. Mais man li ma mun mooy bu ma Sénégalais naqarloo dara, ma yanu ko, yónnee ko ko. Respect boobu laa am ci moom, te damay gis ni da ciy bàyyi xel wala da ciy góorgóorlu. Bu ma booy nekk Espagne waxee, dama leen jël leen audio yi, def leen ko en audio, jàpp leen ni dama koy yeggee madame la ministre, defee leen ko nu mu gën a ànd ak yar ak teggin. Bon, buñ ko defee, yónnee naa ko maire Yacine Fall, te tey tontu na ci. Nee na bu leen hésiter. Moom nee na bu leen hésiter. Nee na bu leen hésiter. Boo leen gisee ku leen di def loolu, na ngeen ko vidéo, na ngeen ko caméra, na ngeen ko sax enregistré, wut ci ay preuve. Bés boo leen ko vidéo yee, kuy def loolu ci ambassade ya di arnaquer ak escroquer ay dignes citoyens sénégalais ci juste defar passeport, ñu leen di laaj ay 200 ak 300 pour wut rendez-vous. Nee na ngeen vidéo ko, caméra ko, wut ci ay preuve yu dëgër. Boo leen ko defee, man ku ma ko jox dinaa ko jox. Waaw, ku ma ko jox dinaa ko jox. Bu leen neexee tam ngeen def ko, def ci vidéo. Boo leen ko mënee ngeen def ci vidéo, mais man ku ma ko jox dinaa ko jox. Waaw, kon solution ci ñi ma interpellé woon di ay Sénégalais yi nekk ci ñi nekk ci diaspora bi, rawatina ñi nekk Espagne ak Italie, si je me rappelle très bien. Ñooñu ñoo ma waxoon seen lii xew, surtout Espagne nag, surtout Espagne. Ñoom moom nee nañ seen ambassade boobu, seen consulat ba dafa bëri ay truands yu fa nekk, ay escrocs yu fa nekk, yuy yeexal ay rendez-vous, di demander ay 200 ak i 300 euros yu ñu yóbbul seen njaboot, maanaam corruption. Mais wut leen preuve yu dëgër, vidéo, caméra, enregistrement ci bu lay laaj 200 ak bu lay laaj nangam, di jéem arrière rendez-vous yi. Bu leen ko defee, bo ku ma ko jox dinaa ko jox maire Yacine Fall, madame la ministre. Waaw, leneen li aussi wax na ko, expliqué na ko, moom mooy talon yi, passeport yi, valise bi, parce que Sénégal dañu am problème ci finance. Nee na te wax passeport yi, ñi talon yi, Sénégal defarul talon yi. Waaw, c'est des sociétés privées ñooy defar talon yi. Te société privée yooyu, passeport bi, talon yi, société privée ñoo koy defar. Te société privée yooyu, le gouvernement sénégalais ci Macky Sall daf leen fi bàyyil ay dette, ay milliards yi milliards yi milliards yoo xam dañoo yàgg jël rek te fayuñu. Léegi ñiy defar talon yooyu, privé yooyu doon defar talon yi, ñooñu nee nañ il faut ñu fay leen seen xaalis pour ñu mën a continuer liggéey bi, sinon dañuy wàññi pourcentage bu ñu doon defar, parce que mënuñu di defar ba léegi te ñu yoreel leen, parce que yooyu Macky Sall moo ko fi bàyyoon, ay bor la. Donc kon talon yooyu, loolu moo tax talon yu bëreetul te ñoom fayuñu. C'est une société privée étrangère, privée étrangère bu nekk, non, bu nekk kii bu Sénégal defaru ko, Sénégal defaru ko, bu privé étrangère la, Sénégal defaru ko quoi. Waaw, te loolu dafa yàgg, ñu leen yoreel bor yu bari. Waaw, léegi nag loolu moo waral mu dañu leen yoreel bor, mënatuñ def far niñ doon defaree, mënatuñ ko. Donc affaire yi day wàññeeku. Loolu moo tax passeport yi léegi, valise yi sax nu mu doon ñëwee mënatu ko ñëwee. Dañ valise diplomatique yi nu mu doon ñëwee mënatu ko ñëwee. Bu fekkee Canada année bi dañ fiy ñëw tous les 3 mois, pour l'instant mënatuñ fi ñëw tous les 3 mois. Luñ mun ñëw moom mooy Deux fois par année. En attendant ñu jóge ci guute gi, ñu jóge ci pax bu ñu nekk, ñu jóge ci suñu problème financier yi, bu boobaa dina kiyaat. Donc pour l'instant moom sacrifice boobu la ñuy, comme sacrifice mooy ñëwaat rek, il faut que sacrifice am, il faut que ñu sacrifié wu, il faut que ñu sacrifié wu, il faut que ñu sacrifié wu, il faut ñëpp nag, il faut que ñu sacrifié wu, il faut que ñu sacrifié wu, il faut que ñu sacrifié wu ñëpp. Waaw, kenn waratul cher ci bopp état bi, ministre waratul cher ci bopp état bi. Te man gis nga li may wax sincèrement, dafa mel ni barki alxuraan Sénégal dafa mel ni man damay orienté débat bi. Boo seetloo, waaw, kan moo gaañu foofu? Am na ku may woo di ma wax dafa am ku gaañu de. Non, luy wax ni oxo, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñooy gin cës cës dafa gaañu quoi, mbër sa biiga gin cës cës bu nekkoon Angleterre quoi. Allahu akbar, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla na ko suñu borom xaare àjjana, yàlla na ko suñu borom xaare àjjana, yàlla na ko suñu borom àtte ci yërmandem, yàlla na ko suñu borom teeru tere ko ci àjjana yi gën a kawe. Mbër sa biiga gën cës cës, ndeysaan, nit ku baaxoon, nit ko oxo yee. Hip hop bi am na dëy nag, mooy ko hip hop bi Sénégal yépp sax ñoo ñàkk. Voilà, daana waar. Mais Yàlla rek la, Yàlla rek moo mun. Yàlla ko suñu borom àtte ci yërmandem, yàlla na ko Yàlla teeru tere ko ci àjjana yi gën a kawe, suuf oyof ci kawam, bàmmeelam sedd guy, paix à son âme. Donc problème mu talon yi loolu la quoi. Bon, dama ma tëj ko, ma tëjee ko Mansour Faye quoi, après dem. Ndeysaan, xaritu maître Tall quoi. Oh, man gin Thiès moo ma présenté maître Tall. Yàgg na ndeysaan, moom moo ma présenté maître Tall ba nii maître Tall nekk sama gaayen quoi. Way ndeysaan, ci Yàlla. Temps yi rek maître Tall mu ma woo di ma laaj numéro bu bees bi quoi. Ndeysaan, benn jour dafa woo WhatsApp maître Tall, vidéo sax la nag ndeysaan, bu ma koy présenté WhatsApp vidéo lañ waxtaan. Après mu woo, boobu mi ngi Sénégal, mu woo ma, mu woo maître Tall WhatsApp di waxtaan ak moom, dugal ma quoi, présenté ma ko ndeysaan. C'est l'homme de hip hop Selecta RTS 1 merci bi nga gin cës cës ndeysaan. C'est triste hein, c'est triste. Ak Yàlla moom mooy borom jaam yi, qui repose en paix. Waaw, dinañ ci gën a waxtaan ci pour ci moom quoi, ñu gën a waxtaan ci moom. Bon, li may tëjee nag lii la ci affaire Macuucu Fay bi ñaa ko Mansour Faye. Dafa am kuy laajte, dafa am ku doon kuy laajte kii bi, société bi. Waaw, Iris Corp mooy société bi. Waaw, moo gagné carte biométrie yeeg passeport beeg yooyu. Iris Corporation. Waaw, dafa am ku ko doon laajte quoi, yëguma ko. Ah, Iris Corporation la. Merci bi nga gën ca ndeysaan ci Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexee ñu quoi. Waaw, bisu koor la fi jóge de, ñu rafet ci njortu quoi. Nit ku baaxoon la, nit ku dëggu sax, waaye nit ku baax a baax baax, xol bu nice la yoroon, day ree rek gën cees ci Yàlla. Ñoon Angleterre quoi. Mais dafa feebar, da doon feebar nag ndeysaan, dafa woon fi opération, Yàlla muccal ko. Nit ku baax, nit ku jàng alxuraan, bëgg nit, bëgg rassembler doomu aadama yi, bëggul lu metti kenn. Gin cës cës mbër sa biigee ndeysaan.
Bon, ma tëjee ko Mansour Faye. Démb bu mu demee aéroport, ñu téye ko fa. Lu ci gën a grave sax, dama nekk seede bi buñ koy jàpp démb, parce que démb dama woote aéroport juste, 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 ndakate Mansour Faye mi ngi ñëw ne day voyager. Yàlla nag dafa yéeme de. Seede laa ci nag, naa leen expliquer. Démb dama woote, heure boobu sax ñu ngi doon waajal fii ndogu, mais desoon na tuuti quoi. May def sama café, desoon na ay 40 minutes, préparer café ak bagage yooyu. Léegi ma woote aéroport, am ku ma doon waxal rek, ndakate Mansour Faye mi ngi ñëw quoi. Bu mu ñëwee, dafa teg passeport am, mu yuuxu, dafa yuuxu. Foo toll da nga doon dégg teet teet teet. Waaw, policier bi tegal ko, wax ak moom, ne ko munoo dem. Waaw, munoo dem. Lu tax commencé bala ñu tontu ko. Ci saase mu jël téléphone am, woo chauffeur am bi, parce que chauffeur bu ko indi daf, maa ngi dégg Mansour Faye mi ngi naan chauffeur bi: "Foo toll? Bul ñëwaatal, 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 ñëwaatal. Man de gars yi nee nañ ma demuma, gars yi de nee nañ ma demuma, ñëwaatal." Boobu chauffeur bi xam naa da doon waaj a dem, muy woowaat chauffeur am pour mu ñëw. Waaw, danga ko dégg mi naan ko: "Foo toll? Waaw, maa ngi wax ak gars yi, mais nee nañ ma mënumaa dem, nee nañ damay toog xaar. Waaw, ñëwaatal." Nii maa ngi dégg muy wax. Dafa fekk moment boobu mel ni Yàllaa ma ne wooteel foofu. Dafa fekk maa ngi ko dégg muy wax. May wax ak waa ji, may wax ku may waxal, mu naa ma: "Lii de scoop la booy, doo ci gaaw bind." Bu ñuy wax nag téléphone, balaa ñoo pare laa gis mu publier ko. Ma ne ko: "Ah, intéressant wul, parce que bind na ko moom si boppam, bind na ko." Mu ne ma: "Publier na ko." Ma ne ko: "Waaw, publier na ko." Te xam naa bu mu koy publier mi ngi ci aéroport bi, parce que bu may wax ak copain bi, pareegu ma sax la ma ne: "Lii de scoop la, doo ci gaaw bind." Ma ne ko: "Waaw, après bu ma paree naa ci bind quoi." Man yaakaaroon nan day dem ba yegg, mais ci biir aéroport bi la bindee, parce que diggante boobu foofu rek la ko mën a bindee. Waaye léegi lan moo ci extraordinaire, gars yi? Ci ñaari pàcc laa bëgg ñu toj loolu dem, parce que dañu am naqar tey. Benn, dafa am ñu yoroon suñu réew, am nuñ ko doxalee, am ñu bari ñu daw bàyyi fi ay dossier politique, waaye bàyyi fi ay scandale financier, ñu doota daw. Muy erreur bu grave boo xam ni état bi def na ko, parce que daf leen bàyyi ñu dem. Ci la Mame Mbaye Niang dawee. Te Mame Mbaye Niang, dëkk bi daf fee tàkk, dafa am ñu fi dee, ay milliards raw Prodac bi, plus de 48 milliards mu daw, sàcc l'argent du contribuable daw. Ki nga xam ne mooy 94 milliards la fi rawale, Mamour Diallo, scandale financier, 94 milliards daw raw. Boo leen di cité du ñu jeex. Ñu libéré Doro Gaye, mu daw raw. Monar Sall, Monar bañ arrêté woon ko aéroport, mu génn yuuxu tàngam nang, ñu mujj ko bàyyi mu daw, ñëwaatul. Duñu xaaj, duñu jeex ci ay directeur, ay DG, ay ministre yu daw. Ubbi nga sa kaaf, ñu bëri daw. Mamour Diallo daw, Mame Mbaye Niang daw, Monar Sall daw, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ni mat nañ. Sénégalais yi am lu leen metti, erreur bu mag la bu naqari ñëpp. Donc xanaa duñ tollaat ba fii ubbi affaire yi yàmbalang, ñeneen ñi daw, amuñu benn garantie ne dinañ ñëwaat, dox ñu war leen bàyyi, dañ leen war a téye. Donc loolu leer na, ndax ñi daw bari nañ.
Buñ ci tollee, Adji Sarr, non, Adji Sarr daw na avant ñoom. Adji Sarr moom rëcc na, mais daw na avant ñoom quoi, moom daw na avant ñoom. Mais ñoom bu ñu ñëwee toog, ñu bari daw nañ. Waaw, léegi dañoo war a tëj bunt yi, tëj fenêtre yi, wàcce rideau bi, fay lamp yi. Keneen waruñu fi rëcc. Bu boobaa bu ñu bàyyee ñoom ñëpp rëcc, ñun peuple bi ñoom la ñuy jàpp de. Ah oui, bu ñu bàyyee ñëpp rëcc, ñoom la ñuy jàpp wala ñoom la ñuy amal problème. Nañ leen yéen ko leen yàpp, sàcc ñu, rey ñu, gaañ ñu, tëj ñu, topp ñu, ngeen bàyyi ñëpp ñu daw. Yéen ak ñun ñooy jàmmaar lool. Loolu benn la, parce que erreur yi moom da nga ciy jàng. L'expérience, c'est la somme des erreurs. Kon ñoom am nañ expérience ci côté boobu. Benn la. Ñaar bi mooy ñi ngi ñuy wax ay waxu justice, amuñu benn këyit bu ñu bind, amuñu benn mandat, amuñu benn lii, amuñu benn laa. Xanaa ñoom dañoo fàtte ni ñaata lañ fi dugal ci kaso, amul benn mandat, amul benn këyit, amul benn tus. Dañu xëy rek jàpp leen. Wala yow da ngeen ko fàtte. Waa léegi dañ ko war a bàyyi mu dem seeti yaayam parce que daa feebar. Ñoom bu ñu fa nekkee, man sama yaay daa feebar, est-ce que bàyyi nañ ma ma ñëw? Est-ce que ñoom nangu nañ ma ma ñëw pour seet sama yaay ci jàmm ñibbi? Ba ñu encercler kër Sonko, barricade ko, yaayam dafa ne woon Casamance daa feebar, est-ce que bàyyi nañ ko mu dem seeti yaayam? Ña ñëw di seet si Sonko biir këram, ñëpp lañ jàpp dugal ci kaso bi sans notification. Ñaata ñoo ñëwoon di seet si Sonko këram, ñu jàpp leen, yóbbu leen, dugal leen ci kaso bi. Ñaata ñoo bëggoon dem seeti seen ndey yi feebar, ñu jàpp leen, tëj leen ci kaso yi. Ñaata ñoo bëggoon dem seeti seeni mbokk, ñu xañ leen ko. Bu leen fàtte loolu. Ousmane Sonko kañ la jot passeport am? Kañ la jot passeport am? Mais ñoom ñoo nangoon passeport am ak ay portable am, photo ko. Ñoo nangu portable am, rangale ko nii, ay portable am ak passeport am, photo ko, jël denc. Mu war a dem seeti ay militant am bitim réew, munul dem. Mu war a dem seeti ay nitam, munul dem. Doomam nekk bitim réew, munu ko seeti. Doomam am benn ci doomam yi nekkoon Portugal, mu war fa dem, munu fa dem, munu ko seeti ak leneen leneen ak leneen. Ñi bëgg ñëw ngeen xañ leen ko, munuñu ñëw. Ñi fa nekk bëgg a dem ngeen xañ leen ko. Pape Alé Niang ngeen jël passeport am, mu feebar ngeen bàyyi ko, dugal ko ci kaso, mu feebar génn bugg a faju, ne leen ngir Yàlla dala ma jox sama passeport, ñu ne leen jox ñu tus, deyal fii. Bu leen fàtte loolu. Mamadou Seck nangu passeport u Pape Alé Niang, dugal ko ci casier, dugal ko ci kaso bi, mu feebar génn ne ma léegi doole ma jox sama passeport ma dem faju ji, joxuñu ko ko. Ba mu fa génnee daa fekk ñoom ñu jóge fa. Waa léegi kuy teg loolu doomu aadama yi, kuy teg loolu doomu aadama yi, nga mën a réclamer tamit. Yow mi ko doon teg doomu aadama yi, tey teg la ko, nga ne nañ la bàyyi nga seet sa yaay. Ah, xanaa ñun amuñu yaay? Yaa ñu xañ bu ñëw xool suñu yaay de. Xañ nga fi ñu bëri pour ñu dem xooli seeni mbokk, xañ nga ko fi ñu bëri. Deuxième étape bi laay wax nag, wax naa étape première étape, deuxième étape. Xañ nga fi ñu bëri pour ñu dem seeti seeni mbokk. Nit jóge na fi dem di seeti yaayam, ñëw nga jàpp ko dugal ko ci kaso bi plus de 9 mois. Jigéen jóge na fii, dafa yóbboon ay doomam ñu demoon vacances yi, mu dem ne day récupérer doomam yi, yóbbu leen, delloo leen France, ñëw aéroport ngeen tëj ko ci kaso bi ba année bi jeex. Dama ne ay doomam ñoo vacances ci kër yaayam Sénégal, muy def live ci internet bi, aéroport la ñëwee ba nii gisul ay doomam, ngeen ne ko kapaj jël Yóbbu ko Liberté 6, ab jigéen tëj ko fa. Te daf doon jëli doom yi, école dafa ubbi septembre, école dafa ubbi France, muy dem jëli doomam yi, ñaari doomam yi, pour jëlee leen ci yaayam yóbbu leen, parce que da leen doon inscrire France, ñu dem jàngi continuer, parce que France lañ juddu. Bu ñu ñëw, bu mu ñëwee ba ni gisul doomam, da ngeen ne ko kama jël yóbbu ko Liberté 6, dóor ko fa mandat dépôt. Ci détenu politique yi la mujjee génne nii. Hannibal Djim jóge Canada fii ñëw ne day takki jabar, takk, xëy ngeen fekk ko këram, dajji buntam, génn ko, jël yóbbu dugal ci kaso bi. Laajal lu mu def, naan terroriste yaa boole xaalis boobu nga xaalis yi nga dajale, waaw, terrorisme, financement, nangam nangam. Waaw, kuy def loolu nan la mun a waxee? Nan la mun a waxee nit que wëy yow danga ma war a bàyyi ma dem seet sama yaay? Yaay ju feebar moom, yaay dee na fi sax, nit mënul ñëw seet ci ko. Ñaata nit ñi nekk ci diaspora seen yaay dee, ñiy combattre seen yaay dee mënuñu dem, ñu daw làqutu fii, seen yaay dee mënuñu dem. Ñaata dee laa la wax de, waxuma feebar de. Nit yi toog nañ fii, seen yaay feebar ba dee, mënuñu dem. Bu ñu ñëwoon ngeen jàppale dool leen ci kaso bi. Nit jéem na ñëw, ngeen tëj ko, ngeen jàpp ko dugal ci kaso bi. Nit ñëw na takk jabar comme Hannibal Djim, ngeen jàpp ko dugal ko ci kaso bi. Waaw. Cheikh Bara Ndiaye, da ngeen taal otom, fekk ko këram, rajaxe ko ci kanamu jabaram ak dóor dëb dëb, génn fetal, jël ko yóbbu. Waaw, mais léegi nag loolu lépp ñun fayantuwuñ de, taxul ñu fayantu. Premier cas bi la. Premier cas bi mooy dañ ne dañuy def démocratie. Ok, gars yi comme jugé guñ leen, présomption d'innocence, bon, nañ leen bàyyi ñu dem di ñëw, ñoom ñëpp dem daw. Ah, di nga ko bàyyaat ñeneen dem. Premier cas bi la. Dama ne deuxième cas bi métti na trop, waaye fayantoo wuñ, parce que du yëf fayantoo, du règlement de compte. Premier cas bi la ñuy gën a accentuer mooy dañ ne woon dañuy def justice, droit, liberté, gars yi duñu leen restreindre seen liberté, nañ leen bàyyi. Mame Mbaye Niang dem daw, Mamour Diallo dem daw, Monar Sall bu ñu téewoon ne ko bul dem, après mu wax a wax gars yi ne non, non, justice non, amuñu présomption dina, mu dem daw. Ku dem daw, ku dem daw, ku dem daw. Ah, mais loolu nag xanaa tam mënuñu bàyyiwaat nii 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 rek ku dem daw. Léegi nag yoon la pour ñu mun a teewe. Donc premier cas bi moo tax ñu arrêté affaire bi. Naa ko Doro Gaye dem daw, ak ñeneen ak ñeneen yu dem daw. Ñu ñu dee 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 mat nañ une 70, plus de 70 personnes yu dem daw. Te dañoo am ay comptes yu ñu war a rendre au peuple sénégalais, détournement yi ñu fi des. Ah, mais sa waay, mais ñu doo leen bàyyi ñi, doo bàyyi ñu fi des, ñi nga dese nii bëriwuñ sax, bu doo leen bàyyi ñu dem daw. Ils doivent rendre compte. Ah, voilà, ils doivent rendre compte. Donc loolu moom du alibi. Yaay ji feebar moom du alibi. Voilà, yaay ji dee sax du alibi. Yàlla na yaayam gudd fan, Yàlla na ko Yàlla yëkkati. Mais waxuma la yaay ji feebar, mais waa ji, yaay ji dee sax du alibi. Waaw, duñ nangooti bàyyi kenn mu dem, wóoruñu ba xam dina ñëw wala du ñëw. Donc day màtte du màtte, bul ko jox sa loxo, c'est tout. Te l'expérience, c'est la somme des erreurs. Donc demal toog rek nga xaar. Covid baa ngi lay xaar. Yow yaa fi nekk koo xam ni sa goro bu mu ñëwee doon président ba bu mu fiy jógee ministre nga doon. Doon nga xeetu façon ministre bu ne, te foo dem am na scandale. Am na scandale siège ak SONES. Nga dem ca infrastructure ya, scandale. Fu ñu la dugal am nga scandale. Nga dem ci ministre mooy ceeb ya, Covid ba, 1000 milliards, scandale. Amul ministère boo dugg te amul scandale.
Waaw, infrastructure ci ay affaire marché, scandale. Fépp scandale. Foncier bi scandale. Fépp scandale. Donc toogal xaar, da ngay xaar, da ngay xaar, da ngay xaar. Waaw, fonds Covid bi scandale. Foo dugg, fu mu mus a dugg scandale bu doy waar nag. Da ngay toog xaar nag, mënuñu la bàyyi nga dem. Après buñ la toppee dara, defoo dara, après di nga mën a dem, amul benn problème. Mais muñal xaar, àdduna muñ la, da ngay xaar. Boo xaaree bu ñu àttee, defoo dara, laaloo fonds Covid, lekk ko un franc, amul benn scandale ci sa ministère des infrastructures, amul benn scandale ci ba nga nekkee ministre ci Covid bi, amul benn scandale ba nga siège ak Sen'Eau ak SONES bi. Mais amul problème, bu boobaa nga dem nag. Mais da ngay muñ, loolu xeex loolu la, da ngay muñ, muñal, muñal comme say morom. Après boo deful dara mun ngaa dem. Waaw, léegi nag ci côté boobu am na benn côté tam boobu ay détails la quoi, mais dama leen di leeralal un peu rek benn information bu ndaw. Mun naa ko sax bañ a wax parce que amul importance, mais damay gis ñu ci débat quoi, naan lu kii wax, mais loolu moom juumuñu ci, loolu am na. Lu Mansour Faye wax dafa wuteeg lu Marème Faye wax. Non, wute wuñu. Waaw, bu dee am ngeen information nag, comme ñun chaque jour ñoo leen di dañ leen di jox yu dëgër këcc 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 këcc. C'est vrai, seen yaay mi ngi Riyad, seen yaay mi ngi Riyad. Waaw, seen yaay, yaayu Marème Faye Sall ak Mathioutou Faye, mi ngi Riyad la ne, Riyad ca Màkka. Donc bu waxee loolu ne day seeti yaayam, kee ne day dem umra, benn la, parce que yaayam foofu la ne, yaayam nekkul Sénégal. Waaw, yaayam nekkul Sénégal. Moo laa ngi ni nag ki leen di jox information yi fu seen bu ne, boo nekkee Sénégal mu la yaa ngi fii, boo demee fee mu ne yaa ngi fee, boo demee fee mu ne yaa, moom da leen di topp. Moom man ay radar laa yore rek, tasaare ko ci àdduna bi, topp leen. Donc c'est la même chose, parce que bu jëlee avion jaar Paris, xëy na mun na fa toog 2 jours, am lu muy lijjanti, moo xam billet la, billet bi moo xam lan la, wala 24 heures la fay am, moo xam. Bu paree retourner après jël foofu Paris billet bi, comme nu mu ko waxee, Paris Arabie Saoudite. Donc bu demee dem Makka, xaw ma mu dem def fi umra, après bu paree mun na dem Riyad, Arabie Saoudite, dem seeti yaayam. Mais yaayam mi ngi Arabie Saoudite, mi ngi Riyad. Voilà, kon foofu moom juumuñu, foofu moom du ay réeroo am na comme yi ma di gis booy réeroo am na lii am na non, dara amul foofu moom, réeroo amu fa. Waaye daal premier exemple bu ma joxe ak deuxième bi, loolu moo tax il faut ñoom ñu toog xaar. Kon nañ xaar. Kon gars yi, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, di leen jégalu, di bëggee ci yéen. Moom dañoo am naqar quoi, vraiment. Mbër si bi nit ku baaxoon, nit ku jóob, nit ku gore, nit boo xam ni xarit ñëpp la woon quoi. Waa mbër si bi ndeysaan, chat temps ndeysaan, mettal moo mujjee laaj ci moom nag, billaay moo mujjee laaj ci moom ba mu yónnee ko numéro mbër si bi quoi. Gin cës cës ca Yàlla, oxo, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Waaye gis nga ndeysaan, gin cës cës, oxo, moo mujjee def appel manqué quoi, ndeysaan. Léegi nii gin cës cës moom mujjee def ndeysaan appel manqué sax. Waaw, mbër si bii gin cës cës ndaanaan de, oxo, je vais garder toujours ces messages quoi. Waaw, pa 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 pa, Yàlla rek a mun quoi. Mi ngi nii ndeysaan, fii la ma kenn maître Tall, xaritu maître Tall la nag, xaritu maître Tall dëgg la. Dina ma joxe numéro maître Tall quoi. Ba léegi numéro boobu la maître Tall yore, bi ma joxee numéro maître Tall, waaye mu ne ma booy contact mon avocat maître Tall, gaayinam la woon, moo ne maa ngi koy jaale maître Tall nag, maa ngi koy jaale maître Tall, moo ne woon avocat, mais gaayinam la woon, bes gaayinam la woon, maître Tall bu Pastef quoi. Ndeysaan, moo ma ko présenté woon. Ci Yàlla, lii la àdduna de, àdduna looy demal maa ngi ñëw la gaañ. Àdduna moom, Yàlla nañu Yàlla teg ci yoonu njub rek, Teg ñu ci yoon ku baax. Waaw, Yàlla na Yàlla gindil boppam. Waaw, Yàlla nañu Yàlla gindil boppam rek. Yàlla nañu Yàlla sàmmal boppam. Yàlla nañu Yàlla suturaal. Yàlla nañu Yàlla sàmm. Yàlla nañu Yàlla aar. Yàlla nañu Yàlla taxaw. Yàlla nañu Yàlla muccal ci pexe noonu. Yàlla nañu Yàlla muccal te musal ñu ci pexe noonu. Waaw, Yàlla na Yàlla dox sama diggante ak samay noonu. Waaw, Yàlla na Yàlla dox sama digg, Yàlla na Yàlla protéger ma ci samay noonu. Yàlla ma Yàlla aar, Yàlla ma Yàlla taxaw, Yàlla ma Yàlla gindi, Yàlla ma Yàlla jàppale. Yàlla na Yàlla sàmm, Yàlla nañu Yàlla sàmm, Yàlla nañu Yàlla suturaal, Yàlla nañu Yàlla sagal, Yàlla nañu Yàlla sargal. Waaw, Yàlla nañu Yàlla teg ci yoonu njub, Yàlla nañu Yàlla teg ci yoonu dëgg. Waaw, Yàlla nañu Yàlla teg ci yoonu njub, Yàlla nañu Yàlla teg ci yoonu dëgg, Yàlla nañu Yàlla teg ci yoonu siraatal mustaqim. Ñu Yàlla musal ci seytaane ak i ñoñam. Yàlla nañu Yàlla musal ci nit yu bon, Yàlla nañu Yàlla musal ci làmmiñ yu bon, Yàlla nañu Yàlla musal ci bët yu bon. Yàlla nañu Yàlla dimbale, Yàlla nañu Yàlla may ndam yu rëy ci suñu kaw noonu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yàlla na Yàlla def jàppale ñu ci Sénégal, Yàlla na Yàlla dimbale ñu ci développement au Sénégal. Yàlla na Yàlla jàppale Sonko ak Jomaay, Jomaay ak Sonko ci mission bi, yombalal ko, oyofal leen ko. Waaw, Yàlla na Yàlla jàppale leen ñu réussir seen mission, mission développement, redressement du peuple et du pays. Yàlla mun na ko, Yàlla ko Yàlla def. Jaay Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Waaw, Yàlla na Yàlla yërëm suñu woy dawlu yi, bër sa biige bépp mboolem jullit, suñu mbokk yi fi jóge, Yàlla na leen Yàlla atti ci yërmandem, Yàlla na suuf oyof seen kaw, seen bàmmeel sedd guy, leer naññ ne gàññ. Yàlla na leen Yàlla xare àjjana. Bër sa biige gën ci sës, Yàlla na ko suñu borom xare àjjana. Peace and love and I'm out.